Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp. Ginnaaw bi ñu jiitale ci nuyoo bi imaamu dëkk bi imaamu Touba Tawfeex, mu imaam Modou Thioune, di ci teg borom dëkk bi Ibrahima Thioune, jël suñ nuyoo teg ko seen loxo, ñu tegal ñu ko ci loxo Sëriñ Abdou Khadir Jenn, mu nuyul ñu Sëriñ Abdou Salaam Jenn bu baax a baax a baax, siyaareel ñu ko. Di jéggul nag bu baax ndax wax ci mbooloo yombul. Kon gépp kàddu gu ci jug rek jug ñu sante ko Yàlla, waaye gépp kàddu gu ci dëng rek ñu xam ni jëmm ju waaye di ji doon wax ci moom la, ndax wax dafa yombul. Ginnaaw bu nuyoo kilifa yi pare, li ci topp kàddu yi sant rek lay doon. Sant gi nag dañ koy commencé ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Khadir Jenn, ci kàddu waa Touba Tawféex, ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxawu ci dëkk bi ak nekkin bi nga xam ne nekk na ko waa dëkk bi di Touba Tawféex. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko jotale Sëriñ Abdou Salaam Jenn rek ni ko nekkinam ci daara ji fii ak waa dëkk bi, waa dëkk bi yépp rafetlu nan ko. Nekki ñu ko fi ay magam nekkee woon, moom la bi mu dikkee mujjewul puse bi mu réer. Nekkin wi rafet na, taxawaay bi rafet na ci dëkk bi ak ci mbooleem daara ji. Lépp luñ fi waay di def ci lu baax, boo ko ko yëgalee, lu mu jàppoon dina ko bàyyi ñëw teewe bis booba sa lam ko ca soxlaa woon kem kartanam. Képp ku fi war a wàcce ab kaamilit, boo ko ko waxee, donte danga ko ni tey la, lu mu xat-xat dina fexe ba waa daara ji din ñëw def fa seen kem kartan. Kon loolu kàddu cant la yoo xam ne nii ñu ngi ko jota si Abdou Salaam Jenn, ni ko def Sëriñ Abdou Khadir Jenn nekkinam fii ci Touba Tawféex ci Mboro, lu waa dëkk bi yëpp rafetlu la. Di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ba lépp lu mu sàkkoo liggéeyal sëñ bi mu am ci lu kawe njortam. Kàddu ci des nag kàddu yi sàkku ñaan la ci sëñ bi. Ginnaaw bi nu santee waa daara ji bu baax, kàddu yi sàkku ñaan la ci sëñ bi, ndax bis bi rëy na lool, te bu dikkee day ñëw lu ci ëpp teg ko ci loxol waa dëkk bi, ni leen lu ci war a taxaw yéen a koy taxaw. Kon ñu ngi koy sàkku ñaan ci moom it, nañu sàkkul ñaan bu baax ci waa mboolem waa dëkk bi, Yàlla defal leen ak wér bu baax a baax a baax, te defal ba nga xam ne lépp lu bés bi soxla te doole di ko def, den ci taxaw lu kawe seen njort ñu ko bëggee woon. Waaye di ko sàkku ñaan mu defal ñaan waa dëkk bi baax a baax, Yàlla defal leen bu baax it dooley poos, ba nga xam ne lépp lu bis bi soxla den mën a sàkk seen poos def ci seen kem kattan loo xam ne lu ñu war def la ñu def ko. Ay kàddu sant yooyu, ginnaaw bu loolu jàllee nag, te heure bi xat na, li des kàddu jéggulu lay doon. Jéggulu baax a baax ci ndongolu xeeb li doon wax. Li nga xam ne kàddu yu jóge woon ci waa dëkk bi la, war na jëm ci daara ji, lan tegan samay nopp ëpp na loolu, waaye sama lamañ lott na ci génn lépp. Kon ñu xam ne ñu ngi sant ñëpp di gën ci waa daara ji. Bu loolu jàllee, ñuy sant mbo bépp xale boo xam ne bu góor la bu nekk ci dëkk bi, seen taxawaay ci liggéey bi. Benn soxlaa lépp taxan ma, lépp lu ngeen man def ngeen ko ci liggéey bi, lépp lu nga yéen koy def. Waaye noonu la ñuy gërëmee soxna yi nga xam ne ci sooba léegi ña nga ca waañ wa, lu nu soxla ña nga ca, tàng na, saxaar si métti na, waaye teewul ña nga fa ngir bëgg lépp jag. Su jagee nag ñu sante ko Yàlla bu baax a baax, waaye lépp loo xam ne jagadi na ca, ñu xam ni matatik doomu aadama moo ko waral. Kon ñu ngi tuub bu baax di jéggul ci kàddu yi. Ni ñu ko commencé woon dañ koy tëjee. Lu ci jóg, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi koy sant Yàlla. Lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko te xam ne ndongolu xeebu li doon wax, doon yëkkati kàddoom te jafe wax, wax jafe ko lool ci moom la. Kon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant Sëriñ Tuuba, di jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di wax jërëjëf maam Cheikh Issa Diène. Alhamdulilah, fekke woon nañ ko daaw, ñaan Yàlla fekke waat ko ren, suñu borom dogal ñu fekke ko. Kon Yàlla nañ ko fekke at yu baree baree bare. Kàddu gi nag ñu ci jéggul bu baax, daa tolloog daa mënta ñàkk, muy daaira Nahjul Xaddaay Alxaj, di section bu Njaxeer ak section yi nga xam ne ñoo bokk ci Nahju yépp, muy Ndande wala Mbaaxeen, Wala Bëdd Forage wala Gàdd Bitiw wala dëkk bu mën a doon bu bokk ci section bi rek, buñ tuddul turam rek nañu ko jéggal te xam ni tudd ñëpp lañ bëggoon. Comme Yàlla dogal na ñëpp seenu njaboot a ngi fi, bu nee section yëpp kon ñëpp nañ ci gis seen bopp. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax, ndax liggéey la ba nga xam ne ku fi ñëw war nga ci am loo ci jànge. Li nga ciy jànge mooy, waaw, alxuraan ji doon tari, am naa tuut tànk, ndax wërta mën a def lu mel nii. Xasida yi doon jàng, am naa tuut tànk, ndax wërta mën a jàng xasida. Ah kay. Kon kenn ku ci ne boo ci jógee, daggil sa bopp, soñña sa bopp, soññ sa njaboot, fexe ban xam diine ak lislaam. Ndax sàgg bi ci biir kër di Cheikh Abdou Salam Diène, métier mi gën ci métier yi la yor, mu métier lislaam. Kon yal na fi yàgg te ànd ak wér. Li mu yéene ci lislaam bi, yal na ko ko suñu borom defal. Ndax kenn ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla kese lay liggéeyal, ndax alxuraan rek ko ñor. Kon Cheikh Abdou Salam Diène yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Kon mbokk yi, sant nañ section yëpp, di jéggulu nag ci soññe bi, ndax soññe bi dana xaw a metti lool, léeg-léeg ma xaw a yëngal, wante ñu ngi koy tuub, bëgg mbir mi jag rek moo tax. Kon mbokk yi, gépp kàddu ga nga xam ne yëkkati woon nañ ko ci mbooloo mi mu xaw a diis, ñu ngi koy tuub te di ko jéggulu, te xam ne defar rek lañ ci jublu. Lépp la nga xam ne jum na ci wax ji, ñu sante ko suñu borom subhanahu wa taala. Lu ci dëng, ñu xam ne jaam bu xeebu moo ko doon wax, ñu koy jéggalu bu baax. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Kon ñu xamee ko noonu rek, Sëñ Alaaji Njaay moo wax ci kàddu section yëpp rek. Ko defee kenn koo xam ne nag jëloo kàddu rek, nga xam ne Sëñ Alaaji waxaale na la, ndax temps bi xaw a xat rek moo tax, waaye bu sañoon ñëpp ay jël kàddu. Kon bu ko defee dañuy daal di jox bàjjen soxna Jenn. Boo demee kii war a jël neexal ci waa Mbaaxeen, na kenn rek ñëw, équipe bu Mbaaxeen wala ñëw ustaas bi rek.
Seytaane rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen balu àq te jégglu bu baax ci kàddu yi. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew ñëpp, ñu ngi leen di ziyaar. Waaw, di am rek kàddu yi soññe ba tey comme ni ñu ko daan soññee rek. Di wax ni daara ji sëñ bi tegu fi kenn lenn loo nga xamante ni lu waaye war a defal sa doom la, waaye kenn ku nekk xam nga li la war. Ku ci yóbbu sa doom internat, weer wu dee di nga wàññi xaalis teg fa ak la nga xamante ni moom nga koy jox. Sëñ bi nag tegul kenn dara. Ku feebar mooy faj, ku war a lekk moo lay jox nga lekk, moo lay jox nga naan. Kon kenn ku nekk xam na ni daara ji toll nii ak donga yi fi nekk, kenn ku ci nekk rek yeyoo na ndimbal. Kon fu waxtu wi nga xamante ni la ñuy ñëw di ziyaare si daara ji jotatee, mën nañoo bañ a xaar sax kenn di ñu soññ. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Moo xam nga am fi donga, moo xam nga ñàkk fi am donga, képp koo nga xamante ni liggéeyal alxuraan ñor na la, wala liggéeyal donga daara ñor na la, war nga cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon maa ngi soññi ñëpp, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, waaye di sant ñi nga xamante ni ñoom laa àndal liggéey bi. Ay jàmbaar lan, soxna Sooda Mbow ak soxna Bintu Jaañ ak soxna Tàkko Jug, ndax fu ma jógee fu nekk rek ñu ngi sama ginnaaw. Lu may dox ñoo ngi koy dox, lu may wax ñoo ngi koy ànd. Kon maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim, lépp loo nga xamante ni ànd nañ ko sonn ko rek, yàlla nañ ko suñu borom bi fay ak alxuraan mi nga xamante ni moo tax ñuy jëf. Waaw, kenn jëful lenn nag, kenn ku nekk rek sa bopp nga defal, ku jëf tamit sa bopp nga jëfal. Kon boog ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm waa Ndande ñëpp nga xamante ni ànd nañ fi, ñi fi am ay donga, kenn néewu leen jàmbaar ngeen de, yéen a ngi ciy jàpp bu baax a baax, ndax la ngeen di def ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy yëg. Kon nañ gën a yokk pas-pas yi, gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ñi ngi sant waa Mbooro gépp nag, bàyyiwuñu kenn, waaye di sant waa Ndande gën jóge, waa Njaxeer, ñëpp daal sant ñeen ñëpp, gërëm ñëpp. Di sant nag Sëñ Abdou Xaadir bu baax a baax moom tamit, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, waaye kenn du Sëriñ Yuusufa Jenn mi nga xamante ni moom lan àndal jenn yaaram, mu ànd ak ñun liggéey bi, laxasaayu jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe. Kon kooku yaakaar naa ko xool ci moom rek, lépp loo jëf rek doyul, ndax bu guddee ñooy ànd ak moom, bu bëccëgee, bu tawee, bu naajee, lépp ñoo koy ànd liggéey. Kon kenn ku nekk xam na ni ak taalibe rek moo am solo. Wàcce na boppam ba maasee ñun. Di ziyaar tamit Sëriñ Abdou Salaam Ñang mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ si daayira bi. Moom tamit guddi amul, guddi amul bëccëg, heure buñ jógee mu jóg, buñ toogee mu toog mu jóg. Moom ndeysaan dañ koy bàyyeek Yàlla. Man daal ku lim juum wala doo matal, ñi ngi sant ñépp di gërëm ñépp.
Di ñaan suñu borom dolli ñoo dimbali te kàttanal ñu ba lépp loo nga xamante ni ñoo ngi koy jëf rek, suñu borom defal ñu ci jàmm te Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Ndax nit moom lu muy def, boo ci gisee sa bopp rek yàqu na. Kon Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Ñu ngi wàcce foofu kàddu yi tey ñaanal nag suñu maam, moom lañ waroon a jiital, muy Cheikh Abdou Salam. Di ñaan rek suñu borom yàggal ko ci suñu kanam te guddal aw fanam, ndax wax dëgg Yàlla moom la ñuy xoole jëmmi Cheikh Issa. Kon fu ñu ko gisee rek suñu xel day dal. Kon Yàlla na yàgg ci suñu kanam, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi ziyaar ñëpp tey gërëm ñëpp, jéggalu bu baax ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Jën soxna jenn, kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Yal na Yàlla barkeel lépp. Kàddu yi rafet na. Kon bu ko defee, waa Mbaaxeen gisaguma ci kenn. Kon bu ko defee dañuy jàll ci gàdd bitiw, gàdd bitiw Mbaaxeen. Waaw kay, suñu am sa moo leen di jox seenum neexal. Bismillah. Bu ko defee Ngañ Jeng mooy jox waa gàdd bitiw. Bàyyi Ngañ Jeng, maa ngi tuub de, bind mee de, jéggalu naa bu baax de moom. Maam Ngañ sax laa war a wax. Bàyyi Ngañ Jeng mooy jox waa gàdd bitiw. Bu ko defee waa gàdd bitiw nag kenn ñëw fi taxaw. Ana Baye Ngañ? Xay tàkko, soxna Busa Silla moo leen jox seenum neexal. Xay tàkko, na ci kenn ñëw ci ñoom. Waa xay tàkko, na kenn ñëw ci ñoom. Soxna Busa Silla, xay tàkko. Soxna Soda Mbaw, yaa Soda Mbaw moo leen jox seenum neexal. Bu ko defee mën naa ñëw moom it. Kenn ci waa Bëdd Forage na ci kenn ñëw jël si ko. Xay tàkko, kenn ci ñoom nañoo jël neexal bi. Bëdd Forage, kenn ci ñoom nañoo jël neexal bi. Ki leen koy jox mooy yaa Soda Mbaw. Ñëwal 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 ñëwal, jàkkaarloo caméra bi. Ayca, xëy tàkko. Waaw, di jàmbar lool ci daara ji, masha Allah. Kon bu ko defee mel na ni dongo yi ñooy bëgg a yéeg ànd ak kàddu sëñ Yusuf Jenn. Bu ko defee bu sëñ Yusuf daanelee, sëñ bi daal di génn def ñaan. Wa abadan ana yadi anati sana ilahi bil munajihaati wa abadan ana yadi anati dalla alayya al hulama wal awliya.